Question politique, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24. Tey ñu am mbégte di ci dalal honorable député Fanta Sall. Moom député la, nekk Assemblée nationale, waaye tamit nekk responsable politique fële ca Koungheul. Honorable, ñi ngi rafetlu dalal bi ñu dalal fii sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre.
Moustapha, maa ngi lay nuyu te di nuyu waa Sunugal 24, di kontaan ci invitation bi, di nuyu waa Sénégal yëpp, rawatina waa département bu Koungheul.
Yow, coalition Benno Bokk Yaakaar nga bokk. Déggaguñ leen ngeen yëngatu, waaye gis nañ opposition bi, coalition ñu ngi commencé juddu. Bu ma nee Yeewi Askan bi, wax Gëm sa bopp, wax coalition PDS bi, ndax tiitoo ne ak doole bi coalition yi nar a am ci élection yi?
Coalition yi bëgg a yee askan, yeewu askan bi.
Mooy Yeewi Askan Wi.
Yeewu Askan bi la lañ ko tuddee. Loolu day wane ne rek, macha Allah, tiit nañ ci li fi nekkoon, parce que nag coalition Benno Bokk Yaakaar dafa nekk coalition boo xamante ni jiitaluñ seen intérêt, jiitaluñ seen intérêt population, intérêt population bi moom lañ jiital. Tey ñu gis ne, macha Allah, 2012 ba léegi son excellence président de la république mu ngi ko jiite, teg programme am, macha Allah, waa Benno Bokk Yaakaar yëpp gunge ko ci, ñi ànd di liggéey. Te foog naa ne coalition boobu tey la gën a dëgër, tey la gën a dëggu. Naam, am na ay coalition yu judduwaat, mais am na yu fi nekk yooyu ñu ngi fi woon, mais ñi ngi fi woon, mais gis nañ ne 2012 ba léegi élection yi ñëw ñu duma leen. Te it bu soobee Yàlla, élection yi ñuy jëm ci la duma bi di gën a saf, ndax nag la taxoon ñi jàpp Benno Bokk Yaakaar dafa gën a yokk, la taxoon nit yi wóolu président Macky Sall dafa gën a yokk ci vision bu leer. Ndax 2012 naam président bindoon na programme am yoonu yokkute, ñooñu ànd ak moom, gis ne Sénégal dina ci jëriñu. Mais gis nañ 2012 ba léegi président Macky Sall lu mu liggéey ci réew mi, gis nañ ko. Gis nañ 2012 ba léegi président fi mu fekkoon réew mi.
Mais bi ba élection locale la.
Ouais.
Gox-goxaan lañ koy wax. Du président de la république directement. Mais yéen ñi ci gox-goxaan, ndax xalaatu leen tamit waaye Yeewi Askan Wi fitnaa leen ci gox-goxaan?
Yeew askan bi mënul ci ñun dara, ndax ñun président Macky Sall 2014 foog naa local la woon. Te gis nañ, macha Allah, ndam biñ ci amoon ak Benno Bokk Yaakaar. Te liggéey bi président bi taxoon nit ñi kontaanoon ba joxoon ko majorité, mu gagné gagné bu rafet boobu, liggéey boobu gën na yokku. Gis nañ ne, macha Allah, tey yërmande bi gën na bari, tey électrification, parce que bu may wax aussi damay wax li nga xam ne gën naa ko yëg mooy fi ma dëkk Koungheul. Gis nañ ne 2014 dëkk yu bari tàkkul woon, tey gis nañ ne dëkk yu bari électrification tàkk am na. Kon nit ñooñu kontaan nañ. Boobu dëkk yu bari amul woon ndox, mais tey gis nañ ne, macha Allah, léegi ndox mi bari na, nam bu jeexul. Gis nañ taxawaay ci jigéen ñi, jàppale jigéen ñi ak financement yi. Mais tey mu ñëw indi xëy ndaw ñi. Ku ne xam na ne xëy ndaw ñi dafa nekkoon emploi des jeunes, dafa nekkoon loo xamante ni dëkk yu bari dañ ko am problème. Mais président Macky Sall bi mu ñëwee ba léegi, gis nañ ne loxoom jógul ci ndaw ñi.
Mais ba léegi ndaw ñi amuñu xëy, ba léegi ndaw yi amuñu xëy tamit.
Mais da koo gën a baral.
Ba léegi ndaw yi amuñu xëy, parce que événement yi mars loolu ngeen ko justifié.
Mais xëy ndaw ñi, bu soobee Yàlla, fii fan yi néew di ngeen gis, bu soobee Yàlla, mu démarré ak taux bu am solo. Tey nag man li may wax rek, président jàmbaar la. Ñi fi nekkoon, li fi président def, bu ñu ko fi defoon, Sénégal dépassé na fii. Mois de mars nag, bu fekkee li fi amoon ngay wax, loolu moom li fi amoon ñëpp xam nañ ko. Benn waay bu tekkiwul dara nekk ci ginnaaw di manipuler xale yi, te xale yi léegi comprendre nañ.
Kenn manipuler leen, xale yi ñoo génnee seen bopp, dafa spontané, Xale yi ñoo génne seen bopp.
Xale yi léegi comprendre nañ. Xale yi loolu léegi comprendre nañ, xam nañ ne loolu kenn mënatu leen ko def loo, ndax président Macky Sall dafa nekk président boo xam ne gis nañ yërmandeem amagul ku ko fi am. Te it nag kenn tegu ko fi programme boo xam ne mën nga ko fee jëlee. Réew mi fi ne duñu ko jox koo xam ne tegaluñu programme bu leer nañ. Doo ñëw rek yor sa machine di manipuler xale yi, di wax loo xam ne du dëgg, teg ci nag boole ci ay viol. Kon léegi réew mi bu ñu koy jox, dañ koy jox koo xam ne ku indi programme bu leer nañ la, nit ñi gis seen bopp, ñi ànd ak moom. Incha Allah, local yi di ñëw di nga gis loo xamante ni mosoo ko gis, bu soobee Yàlla, ci Benno Bokk Yaakaar.
Mais benn li nga wax nii léegi dafay xaw a jafe jafe àndal. Xam nga lu tax? Mooy candidature yi ñu ngi koy déggee fu nekk. Président wax na nañu toog dal mu déglu, waaye ku nekkaa ngi boo demee Golf Sud coow laa nga fa ne coobay, nga duggaat beneen gox. Koungheul moom waxaguma ko. Mais loolu tamit, est-ce que du tasaaroo Benno bi mi ngi seen kanam?
Loolu day wane ne rek kay résultat bu neex lañu war a am, parce que ku nekk yaa ngi bàkku ne man la, mooy ku ci nekk am na loo wóolu teg ko ci sa ginnaaw. Loolu yëpp bu ñu ko boolee jox ko Benno Bokk Yaakaar, mooy li ma la wax rek, résultat yi day gën a baax.
Xeexante bi seen biir.
Mënul ñàkk.
Ñëpp bëgg.
Parti buy màgg, il faut coow am, mais du xeexante. Parti buy màgg noonu lay demee, mais xeexante amul. Ku ci nekk da nga jàpp ne man maa gën a maa nekk candidat bi nit ñi gën a bëgg, man la nit ñi gën a bëgg. Loolu kay day wane ne rek bu soobee Yàlla ndam mooy am suba.
Ndam mooy am suba. Suñu élection yi di am si jamono joom dund bi cher na trop. Nen sax dafa yokk. Ñuy dund loo xamante ne presque gëj nañ koo dund. Ablaye ba muy waaj a daanu lañ ko doon dund.
Mais Moustapha, dama foog ne nag wax dëgg Yàlla nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Tey buñ d'accord ni 2012 ba léegi benn prix yokkuwul, prix yëpp a wàññeeku 2012 ba léegi. Mais li doon wàññi ci gafaka état bi la jóge, milliards yu bari la woon. Président Macky Sall xañ ko boppam, xañ ko réew mi, mais def ko ci dund bi. Mais tey benn benn bés la ñu toog ñu ne yokku na, mais fàtte ne ñaata at lañu toog te dara yokkuwul ak li wàññeeku yëpp. Te wax dëgg Yàlla, crise mondiale bi ñëpp gis nañ ko, corona bi, wax dëgg Yàlla, li metti Sénégal metti na réew yëpp. Mais nag ndokk ba nga xamee ne am nañ président boo xam ne buñ bëggee wax ak moom, wax ak moom, bu nit ñi amee lu leen metti mu bokk kook ñoom, wutal leen solution. Mais nag 2012 ba léegi gis nañ ne prix yi, wax dëgg Yàlla.
Mais yokk gi moo jéggi dayoo, xam nga, yokk gi moo ëpp tamit. Dëkk boo xamante ne ñëpp dañuy taaba taaba.
Lépp
ñu yokk ceeb, yokk diwlin, yokk nen, ki masi ñu yokk ko.
Lépp lu yokk wàññeeku woon na te waxu leen ko.
Tey nag président bi mu wàññeekoo ànd nañ ci ak moom, mais yokk bi moo dul yoon sax.
Président Macky Sall ni mu ko doon defee, nga xam ne moom macha Allah askan bi rek a ko ñor, te ni mu ko doon defee macha Allah jël parewaat na pour def ay pexeem, parce que nag ñu ne président boo koy fal da ngay fal ku am gis-gis, mais da ngay fal ku yërëm askan bi.
Mais xalaatoo leen yokk bi am lu mu leen def, lu mu leen laal ci élection yi ñu jëm, parce que soreetul?
Mais yokk bi, wax naa la, prix yi dina wàññeeku waat sax, te yokk bi ngeen di wax noonu loolu am na, dëgg la, mais nag incha Allah bi mu amee loo gis président Macky Sall dafa jug ak gouvernement am ñu xool solution pour indi ci solution. Mais nag man li ma bëgg, comme yokk bu amee ñu wax ko, bu wàññi amee ñu wax ko. 2012 ba léegi prix yëpp a wàññeeku.
Non, mais wax nañ ko, mais tamit dafa fekk ne yokk bi dafa jéggi dayoo nag.
Non, non, non.
Yokk bi ëpp na trop.
Nañ toog leen tuuti rek, incha Allah.
Dina am wàññeeku bu si am.
Du yàgg sax, est-ce que commencé wul wàññeeku?
Non, mais Déedéet, wàññeeku amagul.
Mais yëpp wàññeeku na. Donc loolu ay fan la woon rek.
Déedéet.
Te nag ku ne xamoon na ne coronavirus bi, wax dëgg Yàlla, bu duggee ci réew mi wala fu mu mën a dugg, incha Allah dina fa def, dina wàññi économique bi, wax dëgg Yàlla. Te léegi yi doon importé mënatuñu dem, mënatuñu dem. Kon kay wàcc wa yokk bi c'est normal, ñun ñëpp nañ ko xamee noonu, nekkul gouvernement moo yokk aussi.
Nekkul gouvernement moo yokk. Xam naa sujet bi yaatu na te duñ si juboo, parce que fi ngay gisee ak man fi may gisee duñu benn. Mais dañuy dem Assemblée nationale. Fan yi député yi aussi tamit ñi ngi nekk actualité, parce que dafa am ñaar ñu tudd si ñoom ñoo xam ne dañoo am ay coowal visa ak yooyu. Loolu noo koy dundee, yow nga nekk député, nekk bokk ci Assemblée nationale boobu?
Man ni ko ñëpp di dundee rek, parce que nag leerum mu ñoo def wala defuñu. Ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Te jàpp naa ne Assemblée nationale dafa moom boppam, te ci transparence lay dox. Te it ñi ñu wax ne ñoom la, bu fekkee yegsi na ci Assemblée nationale, liñ ci war a def dinañ ko ci def, parce que nag askan bi moo tax ñu toog fa.
Est-ce que amul gêne bu ngeen di am, yéen ngeen nekk ay député, di dégg seen ay nawle ñu leen di tudd si yooyu?
Dëgg la, dëgg la, parce que nag lu baaxul moom soo ko déggee du la neex, rawatina ñi nekk say collègue nga dégg ci ñoom loolu du la neex, wax dëgg Yàlla. Mais dañuy jàpp na rek xëy na Sénégal aussi am nañ justice bu moom boppam, te lépp luñ ci war a def dinañ ko ci def. Bu fekkee ñoo def, justice dina def liggéeyam. Bu fekkee defuñu aussi, ñu bàyyi leen ñu liggéey, teg daan ñi nga xamante ni waxal nañ leen ko te defuñu ko.
Justice boobu nga tudd, am na ñoo xam ne amuñ ci confiance, parce que dañoo jàpp ne bu doon ay opposant la ba léegi dégg nga ñu dindi seen immunité parlementaire, accélérer cadence bi comme ni ñu ko doon defee Ousmane Sonko. Mais ba léegi daal mbirum dafa mel ni dañoo nekk di layam layam.
Gis nga Moustapha, Sénégal dëkk bu neex la. Gis nga démocratie bu ëpp baaxul. Man damay jël Côte d'Ivoire bi nga xam ne jege na Sénégal. Côte d'Ivoire boobu, pour te dire, buñ ne justice moomul boppam wala fii amul démocratie, retaan dafa may jàpp. Fii lu neex nit nga wax ko, rawatina ay député. Mais Côte d'Ivoire am na député yoo xam ne dañu bokk ci ku jegi, ñemewuñu wax seen xalaat. Ku ci wax sa xalaat, boo xëyee auto police jël si la. Président Macky Sall nag, comme moom dafa baax ba ëpp.
Non, mais loolu tamit suñu constitution moo ñu ko may nag, du président Macky Sall.
Mais da koo dëggal, da koo
Ku nekk da nga am droit wax, exprimer Non, daf koo dellool ginnaaw, parce que démb rek ñu ngi doon dóor ay activiste, daf koo dellool ginnaaw.
wu. Aussi ba mu ñëwee daf ko gën a
Démb dóor yi ñu dóor activiste yi Guédiawaye fa, loolu yoon la.
Mais lan lañ def?
Dund bi dafa cher, ñu ne dañuy def marche pacifique, ñu dóor leen, patam patamee leen.
Da ngay demander autorisation ba jox Mais mënoo marche te joxuñ la autorisation aussi.
Non, mais déclaration rek lañu war a def. Non, mais régime déclaration lañ toll. Loolu moom vraiment démocratie bu fa duggee da ngay daanu, parce que ñëpp xam nañu dafa dellu ginnaaw président Macky Sall la ñëwee.
Démocratie
Tëj yi bëri na, kenn marché wul, kenn waxul
sa dëggal démocratie fii nii. La dëkk bu am démocratie la.
Non, yokkul tuuti kii bi, parce que boo xam ne day loo trop ak da nga nekkoon en activité.
Sénégal Xam naa ne Sénégal daal macha Allah dëkk bu am démocratie la, te lu leer nañ ci la ñuy dox, rawatina président Macky Sall bi nga xamante ni moom moo jiite Sénégal tey.
bu ko gàttal noonu.
Ku nekk xam na ne ci lu leer rek lay dox. Bu fekkee nag ñooñu dañuy bokk ci suñu parti, bu soobee Yàlla buñ ñëwee Assemblée nationale, lépp luñ ci war a def dinañ ko ci def, parce que nag ñëpp ñoo ñu fi tax a toog. Nekk ñu fi par waa Benno Bokk Yaakaar, nekk ñu fii ñu nekk opposition.
Ñun ñëpp ay député lañ te ñëpp ñoo yem ay droit.
Fanta, dañuy dem Koungheul, fi nga fekk baax, ñu waxtaanee fa politique bi. Fi Mayacine toog moo la soxal jamono ji mooy mairie bi. Kan moo la investir yow?
Man nag Moustapha, Koungheul, askanu Koungheul ñoo ma tànn, bëgg ma jiite mairie bi. Ma sawar ci lool, bëgg ànd ak ñoom, ndax fi ma nekk ñoo tax ma toog fa, te bu ma amee fit aussi pour laaj mairie bi, ñoo ma may fit.
Askan Koungheul boobu nga wax, est-ce que mën nga ma préciser, ndax am na ñoo xamante ne nee nañ ay ministre ñoo leen parrainé, ñoo nekk seen ginnaaw, mais Fanta pratiquement daf mel ni sa ginnaaw ay xale yu ndaw rek a fa nekk, bojo bojo yi rek ñoo ànd ak Fanta Koungheul.
Loolu da nga wax li nga xalaat rek, mais.
Non, mais mooy li am.
Mais dëkk boo ci génnee ndaw, génne ci jigéen, génne ci sax ay borom kër, lu ci des? Te foog naa ne ñoo ñëpp a booloo ne maa leen doy ci mairie ba.
Non, xale yu ndaw yi laa la wax, xale yu ndaw yoo xamante ne daanaka seen âge vote sax yenn saa yi du
Looy woowee xale yu ndaw? Lan ngay woowee xale yu ndaw?
Xale yu ndaw yi nekk ci koñ yi.
Non, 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 mais xale yu ndaw yi baax na, ñooy màgg nekk suba ël ay mag.
Non, mais xale yi am carte.
Donc mais xale yi ma investir ay nit yu responsable lañ, ñu xam liñ bëgg lañ, ñu bëgg changement Koungheul, ñoo ma tànn pour ma
Nga yow député nga war a jàkkaarloo koo xamante ne ñenn ñi directeur général la, secrétaire d'État ak ñoo xamante ne vraiment am nañu position yu mag ci dëkk bi, nga war a jàkkaarloo ñoom, fan nga leen di jaar ñooñu?
Jàpp naa ne mën na yomb, parce que nag ñoom seen taxawaay dafa des, te li ñu war a liggéey aussi liggéeyuñ ko. Jàpp naa ne li ñu war a liggéey, bu ñu ko liggéeyoon, waa Koungheul yëpp duñu ànd ak man ne man maay seen candidate. Loolu mën na yomb torop. Te it nag ñoom xëy na possibilité yi ñu am, man bu ma ko amoon, benn kenn du leen tudd ci ay élection. Te président Macky Sall, foog naa bu naan ku ci nekk na wàcc à la base, ñoom waroon dégg, foog naa dégguñu loolu, parce que am na ñoo xam ne boo leen gisee Koungheul, balaa nga leen gisati Koungheul, at ba at lañ fay ñëw. Te bu ñu fa ñëwee, dëkk nag boo fa nekkee bëgg ko defar, bëgg ko jiite, foog naa war nga mën a jege askan bi, jàppale surtout askan bi. Mais nag bu fekkee dañ la fal nga nekk directeur wala ministre, te askan bi gisuñ seen bopp ci ñoom, taloo leen, faale woo leen, kuñ ci woo sax pour nga jël sa téléphone problème la. Foog naa dina xaw a jafe trop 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 pour ñu dénk la mairie.
Ñi nga xam ne dëkk nañ Koungheul wala ñu nekk ci côté boobu, Dañuy am lu leen jaaxal, parce que am na fa ay responsable yoo xamante ne buñ cité Alioune Badara Ly, ñëpp xam nañ am na position bu am solo bu mu am ci dëkk bi.
Jeunesse bi ngay wax.
Ñenn ñi sax nee nañ am na benn longueur d'avance, maanaam jiitu na leen ci xeex bi, parce que sentir nañ ko bu baax mi accompagner ndaw ñi moom tamit.
En tout cas man du ma tudd kenn di ko may tur, mais ñun ñëpp xamante nañ. Te it nag, comme li ma faral di wax rek, politique léegi dafa toll foo xam ne balaa ñoo tànn nit, dineen xam kooku lan moo ko wund ak lu ko dugal ci politique. Dafa bëgg dëkkam wala dafa làqatu ci politique.
Par exemple, loo bëgg wax?
Par exemple, donc junj doy na borom xel, man du ma tudd kenn, mais am na ci ñoo xam ne gëmuñu seen dëkk, gëmuñu politique boobu, gëmuñu sax président Macky Sall, gëmuñu président Macky Sall. Donc lu ñu def ci seen poche moo tax ñu dugg ci politique.
Lu ñu def seen poste moo tax ñu dugg si politique. Yow, lan moo tax nga dugg si politique?
Man social, bëgg a dimbale sama askan, accompagner son excellence président de la république. Ma gisoon ne programme bi mu indi, sama askan dañ ciy gis seen bopp, ma gunge ko ci politique. Di ko doon jàppale nag, xaaruma ba nekk député di dimbale sama dëkk, te la may def it wutuma ko ci député, parce que ku nekk xam na ne député amul budget. Mais man liggéey laa gëm ak jàppale sama askan. Emploi bi ngay wax ak ñi nga tudd noonu, fekk nañ foog naa li ma wut ci emploi Koungheul amul ku ko fa wut. Xëy na lañ leen jox barki démb lañ leen ko jox. Ñun nag fekkoon na avant ñuy nekk député sax ñuy jël ay ndaw di leen indi ñuy liggéey Dakar. Loolu Yàlla dogal na ko. Kon xaaruñu ba kenn ñëw ñuy jël ay ndaw, te ñoom ñi ci ñi ko yor, ñun ñoo leen ko dàq ba tey, te dañ koy continuer di ko def, di dimbale ndaw ñi.
Mais tey jii bu ñu dellusee ci mairie bi, Mayacine moo fa nekk actuellement. Depuis 2009 mi ngi fa ba léegi. Mais kooku tey jii, xam nga am na lu mu dee, am na benn bilan bu mu fa teg. Yow, lan nga nar a proposer loo xam ne moo doon alternative boo xam ne dañ ne bu ñëwee changement yi dina ko fa indi?
En tout cas ñun de, du ma ne Koungheul, ñun ñëpp xamante nañ, xam nañ li dox Koungheul, xam nañ li doxul Koungheul. Mais man de, ñeneen ñi sax du ma leen tudd, mais ñi nga xam ne ñi ngi leen di voter budget mairie chaque année, man sama bilan moo gën a diis, gën a fort ci Koungheul.
Foo teg loolu?
Fi ma teg mooy samay réalisation yi ma def Koungheul, te nit ñi soxla woon ko nag, sollicité ko, ma gis ñuy souffrir, ma indi leen ci solution. Tey bu ñuy wut emploi Koungheul, bokk naa ci ñi ko njëkk a wut, ci ñi fi nekk ni njëkk a wutal ay jeunes, indi leen Dakar, ñu liggéey fii Dakar, wutal leen liggéey, te ba tey ña nga fa di liggéey, te bu soobee Yàlla dañ fay continuer nekk. Mais Koungheul projet yi bari na. Tey gis nañ ne courant bi lu méttee métti la, te ku wax Koungheul wax coupure yi, mu nekk loo xamante ni ñëpp a koy jooy, mais gisuñ kenn koo xamante ni accompagné na ci état pour def ko. Dëgg la, am na loo xam ne mairie mënu ko, Mais nag bu ñuy teg tànn, dañuy teg koo xam ne ku am jotu Koungheul la, soit ku am yërmande ci Koungheul. Ñun ci suñu programme bokk na ci saafara coupure yooyu yëpp. Duñ ne dinañ indi courant yi dëkk bi yëpp, mais dinañ indi, pare nañ ci suñu programme indi loo xam ne bu courant coupé, waa Koungheul yi duñ ko mën a sentir le temps courant di ñëwaat. Parce que nag bu ñu waxantee dëgg, gis nañ ne président Macky Sall coupure moom def na ci lu am solo, ndax bi muy ñëw xuy xamañ la fi fekkoon, mais tey nam bu jeexul sax dëkk yu bari des na, mais Koungheul dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne des na coupure yi. Ñun nag ci suñu programme boole nañ ko ci nga xamante ni bu courant coupé sax waa Koungheul duñu ko sentir. Yooyu nag xëy na comme yeggaguñ fa, duñu mun a wax nu ñuy tojee suñu bopp janax. Waaye nag ba ci marché Koungheul, Koungheul marché bi boo fa duggee sa yaram day daw. Ñun yooyu yëpp am nañ ay projet, ay milliards pour Koungheul, ay marché ak yooyu moo ci gën a tuuti.
Mais boo ne projet milliard, xaalis foo ko nar a jëlee?
Donc loolu moom daal, en tout cas sàccu ma ko, fen ma ko, te triandé wu ma ko.
Ah, mais c'est trop facile, sàccu ma ko, fenu ma ko, triande ba pare dig leen ay milliards.
Mais laaj ma li may liggéey Koungheul fu ma ko jëlee, te duma la ko wax, te damay liggéey.
Foo ko jëlee?
Dama ko liggéey. Waaw, man damay liggéey.
Bu weesoo Assemblée nationale, am na yeneen bokk ñi nga xam ne ay politiciens professionnels Da ngay business.
Damay liggéey. Pour yóbbu sama dëkk, jàppale leen. Parce que nag lépp mënoo ko xaar ci état. Président Macky Sall, ñun ñooy ay ndawam, dañu ko war a jàppale ba nga xamante ni tey programme am dinañ ko mun a traduire ba askan bi yëpp gën cee gis seen bopp. Mais doo toog di xaar luñ la jox nga lekk ko bu ñu waxee, parce que lépp kenn mënu ko. Président mënul département bu nekk mu dugg ko defar ko, commune bu nekk mënu fa dugg, mais responsable yi fa war nekk ñoo war a jege seen askan, mais jéem ubbi seen xol yi nag pour jàppale askan bi. Mais doo def lu ñu la jox rek nga jël ko dugal ko ci sa kër.
Leader yu bëri nekk foofu yëpp, xalaatoo tey ji ngeen am mbetteel ci tànneef bi président war a tànn? Parce que yéen da ngeen dem sax ba fàtte waa coalition Benno Bokk Yaakaar.
Gëw ma ko nag, parce que man président Macky Sall bi ma xam, macha Allah, nit bu am xam-xam la, te nit bu am information la, te it am na lu mu santoon responsable yi que nañ jege seen base yi pour liggéey. Loolu la gën a soxla ci ñun, moom la doon xaar ci ñun. Am na ñu ko def, mais am na ñu ko deful.
Am na ay responsable yoo xam ne am na ay ministres yu nekk seen ginnaaw, ñeneen ñi am na ñu am doole ñu nekk si cabinet président di leen teg loxo. Yow, kan moo nekk sa ginnaaw?
Président Macky Sall ak askanu Koungheul. Man aw ma benn responsable bu dul président.
Loolu est-ce que ku wéerul fen du neex a daaneel?
Waaw, mais ki ma wéeru moo gën a dëgër ñëpp.
Non, ñëpp si président Macky Sall lañu wéeru.
Mais ministre Ministre yi fu ñu wéeru?
Mais ñëpp si président Macky Sall lañu wéeru.
Ci président Macky Sall. Man nag ci président Macky Sall laa wéeru.
Mais ñëpp si président Macky Sall lañu wéeru. Est-ce que cela ne veut pas dire que da ngaa wéet, yow kese yaa nekk?
Est-ce que man kese? En tout cas képp koo xam ne gëm na liggéeyu président Macky Sall, gëm président Macky Sall, di wax li muy doxal te Koungheul ñor ko, kooku man dina ànd ak man ci liggéey bi. Ki nga xam ne nag intérêt boppam moo ko tax a jóg, gëmul président Macky Sall, gëmul Koungheul, man du ma ànd ak kooku. Man bu may ànd, damay ànd ak koo xam ne gëm na suñu dëkk, mais gëm na vision président Macky Sall aussi.
Tey ji bu ñu ko jëlee tekk ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar, ñeneen ñi bu choisir waa Koungheul, ban réaction ngeen di am?
Je pense que Tànn guñu daal, mais président Macky Sall du juum ci tànn.
yow particulièrement. Foo teg loolu?
Parce que dama ko xam, président Macky Sall la.
Tey jii boo doon wax waa Koungheul yi, ban particularité nga am bu ñu war a wax ne président Macky Sall tànnal ñu honorable député Fanta Sall?
Parce que honorable député mooy ki gën a jege askanam, gën a jàppale askanam, ëpp fa ay réalisation.
Ku fóot sa bopp doo saabu du
ëpp fa ay réalisation, nit ñi macha Allah gën koo bëgg. Mu ëpp mbokk nag ca dëkk ba, macha Allah, te déggoo samay mbokk lool, te local nag loolu kese la.
Mais mbokk yooyu nga wax sax, am na ñu bëri ñu ne honorable ñi ko wër yëpp ay mbokkam kese lañ, politique am yëpp ay mbokkam la.
Mais loolu koy sant Yàlla. Ku jug say mbokk Mais
Déet, mais ñeneen ñi si lañ bokk. dañuy bañ ñu jox la mairie ba nga soppi ko mairie famille.
Ku jug say mbokk dar la. Ku jug say mbokk dar la, loolu koy sa xel day gën a dal, da ngay gën a am ndëgër laay rek. Waaye nag gis nañ ne ñun li ñuy def amuñ ci suñu mbokk ak ñàpp, parce que képp ku dëkk Koungheul suñu mbokk la, képp ku dëkk ci département bi rek suñu mbokk la.
Mais bu ñu nee politique du tamit xam nga loolu.
Te nag Nekkul dëgg la, bari nañ fa mbokk trop, mais ñëpp a ñu fal, ñëpp a ñu jàppale. Kon dañuy yaatu rek, jéem a boole ñëpp ñi àndu liggéey Koungheul.
Ok, ñu ànd liggéey Koungheul. Ma bàyyi la nga def sa mot de la fin laata ñu yëkkati jotaay bi.
Di leen gërëm waa Sunugal 24, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Moustapha, di leen maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, mais di gërëm waa Koungheul nag, parce que nag ñoo ma dooleel, ñoo ma may doole, mais di gërëm aussi ñi ma àndal ci liggéey bi. Tey bu Fanta Sall mu nee dara, am na ñu ma àndal ci liggéey bi. Kon ñooñu maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ñi gën a continuer liggéey bi, parce que nag fa ñu jëm fu am solo la, te ñun ñëpp ñoo ci mën a jàpp pour mun a am aussi résultat yi nga xam ne bëgg nañ ko. Ñi bàyyi xel ci nit yi nga xamante ni dañu ñëw pour nax Koungheul, parce que am na ñoo xamante ni bu ñu ñëwee Koungheul, balaa ñu faa ñëwat événement jot.
Léegi nag je pense que nit ñëpp yeewu nañ, ak ñi nga xam ne dañu def seen njaaxum ay toj-toj ñëw ne dañuy laaj mairie bi, yooyu yëpp nañ ko xàmmee te bàyyi ko xel te ràññee la ko. Jërëjëf.
Ñu ngi koy jaajëfal, honorable député Fanta Sall. Waxtaan bi am na solo, évoqué nañ ay points yu bëri, di rafetlu réponse yi nga xam ne indi nga ko, di jaajëfal ñi ñu àndaloon ci émission bi, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité, incha Allah.